عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, gannaaw bi ñu sant Yàlla, jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di dénk di dénk suñu bopp ragal Borom bi tabaraka wa taala, topp ndigal li, bàyyi tere yi, ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Mbokki jullit yi, ñu tànn ay aayaat yoo xam ne Borom bi tabaraka wa taala da ca lim ay melokaan, melokaan yoo xam ne day ki ko meloo faaw mu dugg àjjana. Borom bi tabaraka wa taala moo ko wax. Te ñun ñépp li ñuy mébét ak a yaakaar mooy tàbbi àjjana. Mbokki jullit yi, aayaat yi su Borom da caa lim ay jikko, ndax Borom bi tabaraka wa taala soxlawut jëmm doomu aadama, taaram ak ndax dafa xees, ndax dafa ñuul, ndax dafa gàtt, ndax dafa njool. Yàlla loolu amu ci soxla. Lim am soxla mooy jikko, melokaan. Moo tax Alquran boo ko seetloo, seetatal ko, histoire yi mu lay nettali yépp, du la wax naan diw de nii la meloon ci taar, waaye ni mu meloon mooy nii la meloon ci jaamu Yàlla ak ragal Yàlla. Boo xoolee Sidna Yusuf alayhi salaatu wassalaam, Sidna Ibrahim, yonent yi fi jaaru ñépp, su Borom buy nettali seen histoire, li muy wax mooy innahu min ibadina almuminin, dafa bokkoon ci sunu jaam ñi gëm Yàlla. Waaye du wax naan dafa rafetoon wala daa njooloon wala daa xeesoon, ndax loolu amu ci soxla moom Yàlla. Lim am soxla mooy jikko, melokaan bu rafet. Aayaat yi ñu tànn ko ngir waajale ko weeru koor, ndax kat gan gu tedd bu lay gànni si, faw nag nga defar waat. Ak kilifa gu la woowoon ne la bis sàngam danaa ñëw sa kër gane si la, faw nag nga defaraat sa kër, balewaat ko, xoolaat yére yi, xool yére yi gën a rafet ci say yére nga sol ko. Rawatina gan gu mel ni weeru koor, na nga ko terale, séentoo ko ay jikko yu rafet ak ragal Yàlla ak topp Yàlla. Mbokk jullit yi, Borom bi tabaraka wa taala day wax ci Alquran: afaman yaclam annama unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa ama. Ndax ki nga xam ne xam na ne liñ wàccee ci yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mu bàyyi ko fa sa boroom, mooy dëgg, ki gëm loolu, ndax kooku mën naa yemoo koo xam ne gëmu ko? Kaman huwa ama, su boroom daa laajte. Déedéet, mun ñoo yem. Ki gëm Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm Alquran, kooku mun da yemoo ki nga xam ne xolam dafa gumba. Mun ñoo yem. Kaman huwa ama innama yatadakkaru ulul albaab. Su borom nee na ñiy waaru ñooy ñi am xel, waroomu xel yi ñooy waaru. Ñooñu ñooy ñan? Su borom melal leen. Boo demee ca Tafsirul Munir, day wax ne lim ciy teg mooy alladina yuufuuna bi ahdillah. Mën naa doon badal, waaye mën naa doon mubtada. Alladina yuufuuna bi ahdillah, xabar ba da wala yanquduuna almithaq. Waaye lu ci mën a xew, su borom nee na waroom xel yi ñooñu, alladina yuufuuna bi ahdillah, mooy ñi nga xam ne dañuy matal kóllëre Yàlla. Liñ kóllërante ak seen borom daal, danga koy matal ci wéetal ko ak jaamu ko moom dong, ragal ko. Wala yanquduuna almithaq, duñ firi kóllëre. Liñ kóllërante ak seen boroom ak liñ kóllërante ak mbindeef yi, danga koy matal ba mat sëkk. Loolu nag ñépp a ngi ci biir. Jàngalekat baa ngi ci biir, maçon baa ngi ci biir, commerçant baa ngi ci biir, menuisier baa ngi ci biir, mécanicien bi mi ngi ci biir. Képp koo xam ne kóllëre na ak sa borom azza wa jall wala doomu aadama yi, nga jëflante ak ñoom jëflante ko rafet, matal ko, matalal sa kóllëre, matalal sa kóllëre sa diggante ak sa borom, wéetal ko, jaamu ko moom dong ak di ko topp, topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem, jëflante ak nit ñi jëflante ko rafet. Koo fasante ak nit ñi kóllëre, nga fexe ba matal ko. Muy benn. Su borom teg ci, bokk na ci melokaanu jullit ñu baax ña, Walladina yasiluuna ma amara Allahu bihi an yuusal. Ñi nga xam ne dañuy jokk li Yàlla santaane ñu jokk ko. Jokkal sa diggante ak sa boroom ci jaamu ko. Jokkal sa diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci topp ay sunnaam. Jokkal sa diggante ak Alquran, di ko jàng, di ko jëfe, di ko settantal. Ak jokk mbokk ñi la suñu borom booleel, nga leen di jokk, di leen nemmiku. Kon bokk na ci melokaanu nit ñu baax ña, jokk li Yàlla santaane ñu koy jokk. Walladina yasiluuna ma amara Allahu bihi an yuusal. Su borom tabaraka wa taala teg ci, bokk na ci seen melokaan ya, wa yaxshawna rabbahum, dañuy ragal seen boroom. Bokk na ci melokaanu jullit ñu baax ña, dañuy ragal seen boroom. Boo demee ci Suratul Mulk, su borom tabaraka wa taala nee na: inna alladina yaxshawna rabbahum, ñi ragal seen borom, bil xaybi, ci kumpa, lahum maxfiratun wa ajrun kabir, njëggal ñeel na leen ak yool gu màgg. Ragal sa borom te gisoo ko, boo wéetee, amul kenn ku fi nekk, yow dong yaa nekk ci sam néeg, loola neex def, waaye ragal nga sa boroom, xam ne am na ku la tiim koo xam ne de li ngay def dara ump ko ci, nga ragal ko, bàyyi li ngay def ci lu bon. Sa téléphone bi nga yor ci biir néeg, yow dong ci biir néeg, loola neex mën ngaa seetaan, waaye nga bàyyi xel sa borom tabaraka wa taala, xam ne mi nga lay gis, nga teg ko li ngay seetaan ci lu bon, nga jàllale ko. Wa yaxshawna rabbahum wa yaxaafuuna suu al xisaab, dañuy ragal xisaab gu ñaaw, dañuy ragal xisaab gu ñaaw. Nit ki dafa war a di xisaab boppam saa su ne, bis bu ne, semaine bu ne, weer wu ne, at mu ne, nga feex ba xisaab sa bopp. Li nga def ci lu baax, nga xool ko ba xam li ngay def, xoolo ba xam baax nag baaxut. Bu fekkee baax na, nga yokk ko, sant borom tabaraka wa taala. Bu baaxut, nga tuub, delluwaat ci sa borom tabaraka wa taala. Dañuy wax ne xisaabal sa bopp balaa ñu laa xisaab. Nit dee xisaab boppam rek la boppam balaa dajeek borom tabaraka wa taala. Kiy xisaab boppam ëllëg bu dajeek Yàlla kat, su borom tabaraka wa taala dana ko xisaab xisaab bu jàppandi, fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira. Kon bokk na ci melokaan jullit ñu baax ña, dañuy ragal seen boroom ci seeni wax ak seeni jëf, di xisaab seen bopp. Suñ borom teg ci walladina sabaru, bokk na ci melokaan jullit ñu baax ña, ñi nga xam ne muñ nañ, ibtigaa wajhi rabbihim, ngir sàkku ngërëmal borom tabaraka wa taala. Ñi nga xam dañuy muñ ci topp Yàlla, topp Yàlla ni lu muy metti metti ci seen bakkan, dañuy fexe ba xeex ak moom, di topp Yàlla, coono yi ca nekk ñu koy muñ. Weeru koor jot, lu muy tàng tàng tàng, ak loo xiif xiif xiif, loo mar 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 mar, boo déggee waxtu julli, boo déggee nodd ci jumaa ja, nga bàyyi li ngay def yépp, dox ci naaj bu tàng jër, ñoo ci jàkk ji julli ci. Ngir lan? Ngir sàkku sa ngërëmal borom tabaraka wa taala. Bisub ajuma, lu muy tàng tàng tàng, lu muy metti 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 metti, weeru koor jot, nga boole ko nga woor, boole ko naaj bu tàng jër, nga bàyyi li nga doon def lépp, ñëw toog déglu imaam muy xutba, julli, dem sa yoon. Ngir lan? Sàkku ngërëmal borom tabaraka wa taala. Walladina sabaru, ñi nga xam ne muñ nañ ci jaamu Yàlla, lum laaj ci coono def nañ ko. Ngir lan? Ibtixaa wajhi rabbihim, ngir sàkku seen ngërëmal borom tabaraka wa taala. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniya wala wa aqaamu salaa. Bokk na ci melokaanu gaa yu baax yi de, dañuy taxawal julli, dañuy taxawal julli, du ñu caaxaani julli mukk. Fu ñu déggee nodd, bàyyi nañ li ñuy def. Bu ñuy julli, dañuy teewlu julli ga, rukon yaag, sujóot yaag, lépp day mat, taxawaay yaag, lépp day mat. Moo tax borom tabaraka wa taala jëfee baatu iqaama, ndax bu waxee wa addawu salaa, mooy joxe julli. Joxe julli bokkut ak taxawal julli. Taxawal julli mooy lim laaj ci dal ak ci yemoo ak ci ragal Yàlla, nga jox ko ko. Moo tax borom bi tabaraka wa taala saa su ne ci Alquran iqaama lay jëfandikoo, wa yuqimuuna salaa wa aqaamu salaa, waaye du jëfandikoo wa yu adduuna salaa. Joxe julli ak taxawal julli bokkuñu. Am na ñoo xam ne seeni julli de gaaw gaawaay boo xam ne boo leen gisee sax da ngay waaru ci Yàlla. Fi ñuy siggee rukon ak fi ñuy sujjootee benn benn lay doon. Julli de dafa laaj teey. Saxaaba bi ñëwoon ci jàkka ji di julli julli bu gaaw, ñoo ñu nuyu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Yonent bi ne ko delluwaatal julli, ndax julli woo, ndax sa julli gi dafa gaaw. Julli dee diggi doomu, julli dee diggi doomu, te lim laaj ci ragal Yàlla ak dal gaag matal rukon yaag matal sujjóot yaag lépp danga koy def. Waaye am na ñoo xam ne sax kii julli di jéem a def loolu danga koy xas, ne ko yow xanaa xamu jot amut ci jamono ji, booy julli da ngay gaaw te yitte yi ngay dox, julli ci la bokk, julli ci la bokk, te sax moo gën a màgg. Su borom nee na bokk na ci seen melokaan wa aqaamu salaa wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniya, dañuy joxe li ma leen wërsëgale, moo xam da nga koy nëbb, moo xam da nga koy feeñal. Wa yadra'uuna bil xasanati sayyi'a, ku leen defal lu ñaaw ñu fayee ko lu rafet. Bokk na ci melokaanu jullit, ku la wax wax ju bon nga wax ko wax ju baax, ku jëflante ak yow jëflante gu ñaaw nga fexe ba jëflante ak moom jëflante gu rafet. Aaya bi dana firi tamit ki nga xam ne dafa def bàkkaar mu gaaw caa teg lu baax mu far ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku def bàkkaar na nga jëf-jëf ju baax mu far ko. Wa atbii sayyi'ata alxasanata tamxuha. Kiy jëflante ñëw, kiy jëflante yow jëflante gu ñaaw nga fexe ba fayee ko lu rafet. Loolu nag du ñàkk fulla, déedéet, loolu du ñàkk fulla. Am na ñuy jàppee loolu ñàkk fulla, waaye déedéet, mbaax la. Ndaw si ñëwoon ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam di tuur mbale ci buntu këram, ba mu tawatee yonente bi alayhi salaatu wasalaam da koo seeti, da koo seeti, ndaw si fa la tuubee. Loolu mooy jikko ju rafet. Ñu mën a jàllale sunu mbokki soxna yi nga xam ne ñooy bale alxames. Léeg-léeg nga gis loo xam ne danga koy def waaye gënul, mooy bu fekkente ne romb nañ buntu kër goo xam ne borom kër ga bale si wut, génnul bale si, duñu bale buntu këram, duñ ko bale ndax dañuy wax ne génnul bale si. Loolu gënul. Li gën mooy ki génn ak ku génnu lépp bu ngeen rombee buntu këram na ngeen ko bale te Yàlla tax. Gannaaw Yàlla tax ngeen di jëf, ne Yàlla tax ngeen di jëf. Ki génn ak ki génnul moo xam moom la concerné, waaye yow mii bale te Yàlla tax, boo rombee buntu këram bale ko ngir Yàlla. Yàlla day wax ci Alquran, bokk na ci melokaan nit ñu baax ña, buñ la defalee rafet lu rafet, ñi ngi jëf jëf joo xam ne li ci nekk ci tuyaaba ci yool kenn xamu nu mu toll. Kon ki génn ki génnul na ngeen ko yemale. Bale buntu këram te Yàlla tax, Yàlla doo nga tax, jëmmam taxul ngeen di bale, waaye Yàlla tax ngeen di bale. Loolu faw ñu bàyyi ko xel nag. Bu la neexee nag nga bañ a bale buntu këram, waaye ki génnul nag moom bu fekkee ne amul ngànt ne génn bale ci. Bu amee ngànt day jar sax mu joxe lu mat 5 dërëm wala 10 dërëm sax, xamal ne damaa am ngànt. Waaye yow boo agsee ci buntu këram bale ko ngir Yàlla, ndax li ci nekk ci tuyaaba. Suñ borom nee na ñii melowoo melokaan bii de, ulaika lahum uqba daar, ñooñee àjjana leen jëm, yan ca la boole. Jannaatu adnin, àjjana joo xam ne day Abdullah Ibnu Abbas nee na jannaatu adnin mooy janna, mooy wasatul janna, mooy diggi àjjana. Xam ne boo xoolee ci kaw arash ngay seen, mooy firdaws. Su borom nee na yadxuluunaha, danañ ca dugg, wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa durriyatihim, ak képp ku baaxoon ci seen baay yaak seen soxna yaak seen doom yaak seen sët ya. Kon nag yow mi ñëw topp say maam ci mbaax ak ci njub, sa maam ju baax ci fa mu nekk fa ngay nekk. Waaye ki ñëw topp maamam wala ay baayam ci aw askan te jéemut a jub, jéemut a baax, bu mu xalaata ànd ak ñoom ëllëg. Su borom nee na wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa durriyatihim. Boo demee ci suratu Tuur dana walladina amanu, ñu gëm Yàlla, wattabaatuhum durriyatuhum bi imaanin, am na ñu jàng wa atbaanaahum durriyatihim, seeni sët ñoo topp leen ci lan? Bi imaan, ci gëm Yàlla. Seeni sët ñoo topp leen ci ngëm Yàlla, ragal Yàlla, njub. Alxaqna bihim durriyatihim, ñooy bokk fu ñuy nekk ëllëg. Waaye ñëw naan sama maam moo defoon nangam, sama baay moo defoon nangam, te jéemoo jub, bul xalaata bokk ak moom ëllëg aljana. Kon ki jub mooy bokk ak maamam yu baax ya ak baayam yu baax ya aljana ëllëg. Moom la Cheikhul Xadim waxoon Serigne Fallou ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Massamba ak Serigne Mor Roqiya, li fi nekk day jaay, li fi nekk day jaay, mooy jub ak ragal Yàlla. Wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa durriyatihim, malaayka yi di ñëw di dugg ci biir ci buntu àjjana ya naan Salaamun aleykum wal malaikatu yadxuluna alayhim min kulli baab, di wax naan salaamun aleykum bi ma sabartum, Yàlla na jàmm nekk ci yéen ci seen muñ gi ngeen muñoon ci àddina, ci topp Yàlla ga ak ragal Yàlla ga, Yàlla na jàmm nekk ci yéen. Malaayka yi ñooy wax loolu waa àjjana ëllëg, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Ak docteur Fadil Samir Rai nee na bépp salaamun goo gis ci Alquran mu nakira, kon mi ngi bàyyi ko fa Borom tabaraka wa taala. Yàlla moo ko wax jaamam, wala mu wax ko malaayikaam, mu wax ko jaamam. Waaye bépp salaam bu ñëw ci Alquran mu doon maarifa, jaam ba moo ko ñaanal boppam. Muy lu xóot nag ci ñi yëngu ci wàllu loxa, buñ ko seetloo dinañ ko gis. Kon melokaan yii kat moom la suñu Borom tabaraka wa taala lim, képp ku ko melowoo àjjana nga jëm, képp ku ko melowoo àjjana la jëm. Kon nag nañ fóotaat suñ jikko yi, raasaat ko bu baax a baax, séentoo ko weeru koor, di taxaw guddi ya, di jàng Alquran, fas yéene baax nag, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala jéggal nu ak képp koo xam ne mi ngi barsax, sunu mbokk yi nga xam ne wuyu jëneen seen Boroom, moo xam mag lañ, moo xam ndaw lañ, moo xam jigéen lañ, moo xam góor lañ, ne leen Yàlla jéggal fa nekk, tàbbal leen ci àjjanay firdaws, yërëm leen, wàcce yërmandeem ci seen kaw. Allahumma ballighna ramadan, allahumma ballighna ramadan wa nahnu fi sihhatin wa salamatin wa aafiya. Allahumma kama jama'tana fi hadha almakan almubarak wa fi baytika almuqaddas, allahumma ajma'na fi daari karamatik wa mustaqarri rahmatik ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.